Ñu bëree bëree bëri tey ñu ngi fi teew. Donc s'il vous plaît, appliqué. Voilà, macha Allah, loolu rafet na. Gars yi ci photo yi, waaw, loolu dafa rafet, loolu dafa rafet. Talla, juste un mot rek ñu daal di, ndax mi ngi gudd te bu ñu nar a timis rek, affaire bi day xaw a compliqué. Appliqué mën a jàkkaarloo avec la presse. Voilà, s'il vous plaît, ñu bàyyi Talla mu sànni quelques ci mbir mi, mais surtout ci yëg-yëg diggante Talla.
Ah, kontaan nañ waa benn baraag yëpp, su rawatina 44 bi ñu nekk. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Buñ fi ñëwee nag, grâce à ñuy sargal suñu doomu ndey, suñu xarit, dañuy am contentement, contentement mais amul suñu yoon, ndax ñun fii leen fooyee làmb, ñun fii leen fooyee làmb, fii lu ne def nañ ko fi. Suñu demee ba ñu jël suñu doomu ndey, suñu xarit, suñu genn wàll appliqué, ñëw di ko sargal ba defal nañu lu rëy loo xamante ne si Ndiaye bi am na commencement mais amul fu mu yem. Ñu koy ñaanal Yàlla, combat bi ñu jëm nag, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu sedd guy, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu sedd guy. Rawatina nag sama doomu ndey Momar Tall bi nga xamante ne at mi yëpp xam nañ sama diggante moom, ñaar ñu wër garab la ñu dund li ñu dund. Yéen ñi nga xamante ne nekk ngeen fii, 90% yëpp xam nañ sama diggante ak Omar. Am na ci ñoo xamante ne si dara ubbule ci lépp te doon koo fekkee. Kon donc bu tuddee sama xarit lii, man dama ci am fierté, dama ci am contentement ñëw. Te fii damay am contentement ñëw fii, ndax fii man fi laa fooyee làmb, yàgg naa fi lool ay at yu bari. Tey bu ñu amee champion bu mel ni nag appliqué muy def lu mel nii, ñun dañuy sawar pour teew ci. Di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, di may ñëpp jàmm, di wax kontaan nañ trop. Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup Talla ci kàddu yi. Maintenant appliqué, dañ lay bàyyi juste rek nga bàyyi defaraat taxawaay bi, defaraat toogaay bi, yow staff bi, bàyyi la avec la presse. Donc Modou Anta, ci kaw loolu dama lay bàyyi yow nga defal avec la presse. Je pense que tey lu ma defal defal defal, yow yaa ma gën a xam bagage yi nu muy demee. Da nga may daal di jege gi, daal di sekk affaire yi, xool nuñ ko daal di ñoŋmantee rek pour affaire yi taaru. Ado maa ngi koy jógee mon très cher. Aïcha, mi ngi noonu. Donc appliqué war a bëre incha Allah rabbi samedi 20, mu samedi bii di ñëw incha Allah rabbi. Donc mu nekk ndaanaan, mu nekk combat. Modou Anta, dama lay bàyyi ak kàddu gi rek, ah, daal di tàmbali avec les questions avec la presse. Donc voilà, pour les questions avec la presse rek, comme moo njëkk a tàmbali pour les questions, s'il vous plaît. Modou Anta, voilà, mi ngi noonu.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Tey nag ñoo ngi fii ci benn baraak seet si appliqué muy def open press, am war a jàkkaarloo ak Mady bu Chap, le grand champion. Ñu ànd ci ak Milano Production samedi le 20 juin. Thiatou Baye Paté dina fa bëre ak Alpha 2, Sigil Yëmbal dina fa bëre ak Alliance Baldé, waaye Yile Baba dina fa bëre ak ki nga xamante bi nii mooy booy bële, waaye booy bébé Liss. Am combat yu neex a neex a neex yu ci am. Appliqué, maa lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Oui, Modou Anta, fay nañ la. Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax, di nuyu waat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax, di nuyu waat waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu baax a baax, di nuyu waa Yëmbal yëpp, bàyyiwuñu fenn, cat ba cat. Gis naa champion yëpp ak yu ñëwul, seen yitte yi leen téye yëpp. Waaw, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm rek. Gis naa seen taxawaay. Di nuyu 44 lieu bi fii tamit moo ko defee boobu ba léegi taayewuñ, gars yi ñoo si nekk saa su ne. Noonu la demee. Di la jaajëfal moo daan bu baax ak say caméraman bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ay ca, foo toll ci wàccaay bi?
Pare nañ. Maanaam xam nga mbër dina la jël te fu mu la jëlee du baax, looloo dal adversaire bi. Ñun dañoo pare démb, tey soog a ñëw. Ku ñëw ànd ak ñoom Diop ba seen combat jeex, ànd ak général ba seen combat jeex, ànd ak ñoom armée ba seen combat jeex, ñoom référence booy jaxaaw, gars yi fii nii ñoom ñëpp, xam nga ñu ànd ko ak ñoom ba seen combat jeex, ñu ñuy soog a jox combat, daa fekk ñu pare. Es bi dañ doon mottali rek. Incha Allah buñ ñëwee le 20 dinañ xam ne appliqué bu doon ñëw ak appliqué bii bokkul, incha Allah.
Par rapport ak adversaire bi muy Mady bu Chap ak fi mu dëkk muy Pikine ginnaaw raay, ku leen xam-xam ne instant yi neexul te moom dafa war a ñëw tëj saison ak victoire. Loolu aussi tamit yow nan ngay waaj?
Waaw, neexul seen côté, day gën a naqari rek, day gën a naqari ba déwén rek incha Allah. Waaw, non, noonu lay demee. Neexul ren, day naqari rek ba saison bi tëj. Déwén bu ñu laalaatee fii day gën a naqari rek, waaw.
Ok, combat bi ci lan lañ ko mën a xaar, ci xeex wala ci bëre? Parce que gis nañ ne say combat day am lépp. Combat bi nan lay demee?
Xeex bëre, gaa yëpp loolu lépp lañ ma waaj loo. Bu gaawee man la, bu yéexee man la, bu neexee man la, lu siy xew lépp man maa koy def. Maa gën a féete xale, maa ëpp doole, Maa gën a pare. Arbitre bu soufflé, lu ma daan def du ma si bàyyi virgule. Arbitre soufflé na, ma dox si kawam, attaqué, du ma daan ko.
Ah, Pata, gars yi nee nañ moom zone noire yi de day duy stade bi.
Waaw, day duy, loolu lañ koy ñaanal mu gën a duy, ndax amaana ñun tamit. Mais ñun maanaam damay neex may bëre mbër boo xam ne day duy stade pour ma wan leen ni la maanaam kii nii nii taxaw jàkkaarloog man du dara dara la sax, mais mooy loolu, champion la dajeel, corrigé ko, waaw, jox ko affaire parce que gars yi.
Ok, bu ngeen weccoo ci bëre nag sans xeex, lu fa mën a xew?
Lépp Mor Anta, ñun ay général Malika lañ contactal, ay ñoom armée, xam nga dañoo contact ñoom dugul bu jagle contact ba 11. Bu dee bëre la, dafay fekk ay ndaanaan, marchandise yëpp am na écurie bi, am na mbot, am na caxabal, am na plaqué, am na lépp. Bu dee xeex la nag moom, waaw, moom xam naa ne ñemewul a xeex ak man moom, ndax moom day gëmm du gis ko.
Ah non, maa di nag ragalul de, bii baa day dëggal boppam de.
Ah non, loolu yow yaa ko wax, mais moom du ko wax. Ku ko conseillé taxawal xeex ak appliqué yi mu yàq làmbam, mais ñun xam nañ finalement fu mu bëgg a egg te lépp travaillé nañ ko, incha Allah.
Ok, combat bi lan lay représenté sa carrière? Parce que naa ne boo dee xool presque saison bi tëj na quoi.
Waaw, maanaam gars dañ ni ma demal confirmer rek, xam nga tëj saison bi, yéen a war a tëj saison bi, surtout waa Yëmbal, xam nga bu ñëwee rek confirmer loolu, incha Allah mën a wàcc suñu saison déwén. Waaw, mais du amul lenn loo xam ne moo war a ñëw taxaw pour baara suñu yoon wala yàqal ñu ko. Non, non, tuuti nañu sax, du maadi moo tax sax ñuy liggéey.
Ok, lan ngay wax promoteur bi aussi tamit par rapport ak grand combat bi mu yëkkati teg sa loxo?
Waa, gis nga aca mbër. Waaw, promoteur bi ñu ngi koy jaajëfal rek, di ko ñaanal réussite totale, ndax xam nga lii yombul, dëgg sa journée fere si ay millions. Waaw, da nga boo sañoon day ñaan Yàlla journée bi ñëw egg si jàll si jàmm, xam nga mu am si réussite totale, lépp lu mu doon séntu si mbër yi, xam nga mu gis ko si. Gars yi tamit respecté lépp, xam nga ñëw versé ko nice comme ni ñu ko daan defee. Di woowaat gars yi ne ko ticket yi, waaw, luñ bolog yu ñu jël bëri na trop, waaw, mi ngi jeex nag. Di waxaat gars yi ñu gën see jàpp, waaw, ndax boobu ba léegi ñun suñu moyen bopp la ñuy demee, noonu la demee nag. Waaw, balaa maa woote, xam nga maanaam daa am benn message moo bëgg a jàllale rek. Xam nga Thione Seck dafa wax ni doomu baay bul lekk reer bi ba ma, boo lekkee reer bi ba ma, fu may reeree? Mu ne ñoo bokk genn geño, deret bi benn la, doomu baay bul lekk reer bi ba ma. Mu delluwaat wax ni suñu ñaari yaay yi bu ñu jotee suñu yoon nekk si ñoom, bàyyi leen fi indi nuñ mën a def wujja, ñoo bokk benn deret, ñoo bokk benn geño, deret bi benn la, doomu baay bul lekk reer ba ma. Loolu boo ko gisee, maanaam làmb ji dama ko may tuddee ko maanaam samay doomu baay, waa kër Baay Serigne Mim, ñoom laa tuddee làmb ji. Di ñaanal sama papa Baay Serigne Mim, Yàlla xaaree ko aljana, suuf woyof si kawam. Ñoom laa ko tuddee, di ko jiital si kilifa gi Mambay, mu teg ko si loxo ñoom Cheikh, ñoom Njaga Binda, ñoom ñëpp. Waaw, ndax samay doomu baay dañ may jàppale, di ma ñaanal, di ma def lu nekk, surtout Njaga moom musta tardé benn sama journée, ak sama waa kër Maam Kumba Diop, ñoom papa Njiin, ñoom bii la, ñoom ñëpp tamit maa ngi leen si woo, sàqu si ñoom ñaan. Waaw, di woo waa Yëmbal bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Gis naa nuñ ma taxawee, gis nga champion yi yëpp, ñëpp bàyyi seen yitte, mooy loolu noonu. Di woo waa ba kii Baye Zal, Baye Zal réparateur. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Ay Abi Malo, gis nañ ni ñu jàppee si ticket yi, xam nga ay ñoom grand vieux, ñoom Ibou Touré, ñu ngi koy woowaat, am na lum ñu dig, xam nga ñoom Massayer, ñoom Babacar, bàyyiwuñ kenn. Yaa ngi dégg, ñu waa 44 bi bàyyiwuñ kenn. Gis naa seen taxawaay boobu ba léegi, ba lamb ji taxawee, coono yi siy daj, di ko teg si loxo grand may mu jàllale ko si gaa yëpp daal. Yaa ngi dégg, di woo, waaw, bàyyiwuñ kenn, di woo ñëpp daal, di woo waa àdduna, di woo maanaam sam papa Serigne Niang, gis naa nu ñuy taxawee, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ak njabootam bi yëpp, ñoom Cheikh Koki, ñoom Saliou Niang, ñoom ñëpp, ñoom Buuba, gis naa seen taxawaay ak Mara, bàyyiwuñ kenn daal. Su ma limee rek damay def fàtte. Waaw, ak mafia Aliou Peul bi, waaw, ñoom Aliou Peul, gis naa seen taxawaay. Gars yi waa ASEC naa ba réseau ba foofu noonu, bàyyiwuma kenn daal, Mour Anta su ma Waaw, Talla Diop, gis naa nu ñu taxawee nag.
Talla Diop.
Talla Diop taxaw na bu baax, chaque jour 3 heures la ñuy woo, ñu dem contact yi ba ay 6 heures, jóge fa dem ñibbi. Chaque jour du taayi nag, day arrêté liggéeyam, ñëw yóbbu ñu, teg taal otoom bi, xam nga mooy loolu noonu. Ñu ngi koy ñaanal daal, lépp lu muy séntu si ñun, Yàlla defal ko si barke Seydina Muhammad. Waaw, Siteu mën a di ko ñaanal lambam ji gars le 25, Yàlla may ko ndam ak yeneen gars yi war a bëre yëpp. Waaw, ay ñoom Sigil, Sigil tamit, Caatu Baay Paate ak Ousdara, Ay ñoom Etienne Diaw, waa Yëmbal yi siy bëre yëpp, maa ngi leen di ñaanal ndam, ndax deret bi la quoi. Lépp bu ñu amee ndam, Yëmbal la ñuy ñibbi, leneen lu amaat tamit Yëmbal la ñuy fanaan. Di ñaan Yàlla suturaal ñu ñun ñëpp, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Waa léegi nag ñu dem ko.